Kon bi mu sangoo naan ni ko Yàlla tëggaatee, sëñ bi.
Kon sangu naan baax na de.
Sangu naan baax na kay. Sangu naan baax na, mais ci looy sangu ak ci looy naan.
Loolu laa bëgg laaj.
Waaw kay. Sangu naan baax na, mais ci looy sangu ak ci looy naan. Waaw, sangu naan baax na.
Mais na wér.
Ci looy sangu ak ci looy naan. Foofu la coow li nekk.
Xam nga médecin dañuy sangu di naan.
Waaw.
Parce que boo demee médecin bi jox la sirop.
Waaw.
Sirop naan la.
Waaw.
Pommade.
Mais alxuraan dañ koy bind, dañ koy sangoo, dañ koy naan.
Très bien.
Alxuraan duñ ko takk, mais dañ koy sangoo, dañ koy naan, mais duñ ko takk.
D'accord.
Alxuraan dañ koy naan, dañ koy sangoo, mais kenn du ko takk.
D'accord.
Waaw, foofu la coow li nekk.
Très bien. Imam.
Oui.
Li neex na ma trop. Inna wajadnaahu sabira.
Xam nga inna wajadnaahu sabira moo neex ñëpp ndeysaan. Ne amal abdu la ca teg, innahu awaab, gisuloo ko?
Waaw.
Daf ko tagg. Yàlla mu ne inna man Yàlla wajadnaahu, fekk naa Ayuba ci test yi 18 ans yi, fekk naa ko vraiment sabira, muy muñkat.
Un test réussi.
Un test réussi, mu fekk ko mu nekk muñkat, sabira.
18 ans de patience.
18 ans de patience.
18 ans d'endurance.
Te nag du benn jàngoro, parce que yor alal mu dem rek feebar la, nattu la, am déet?
Oui.
Yor ay doom, jamono bi feebar jamono bi mu tëddee, doom yaa ngi faatu, un mois bu nekk ñu faatu ko doom, te amoon na 18 gosses. Tëdd faatu mënoo dara, sa njaboot di dem par benn, ñëpp di dem par benn ba jeex tag te wéraguloo. Sa alal jeeg, sa gëlëm yeeg, sa fas yeeg, sa tool yeeg, lépp jaay ngeen, jaay nañ ko, alal ji dem na te wéragoo. Mais sëñ bi, nattu fi la yem. Te nag Yàlla mu ne inna wajadnaahu sabira. Xoolal coow loolu yëpp, Yàlla mu ne jànne xiwut, parce que moom fi mu ko tegoon 50 ans wu xéwal yi am déet.
Oui.
Du ma ko wecceeg 18 ans wu nattu yi, du ma ko def. Mu toog jàpp jàmburam. Soxna si daal moo ko komee gannaaw bu soxna si sonnee nag, ndeysaan, soxna si sonn na.
Ndeysaan.
Ku dem ba amatul loolu lekk, sëñ, mu dagg say karaw en tant que soxna, doon dagg karaw gi jaay ko, yore ab nel. Ah, bu karaw gi jeexee foo jëm?
Allahu akbar.
Mu ne nag léegi jaadootul, comme que feebar bi du kenn, man kenn rek may loru, bu yemoon ci man danaa tëdd 50 ans, du ma ñaan Yàlla. Mais comme que soxna saa ngi loru, sëñ bi, njaboot gi dee nañ, soxna si dem na ba amatul lu lekk, muy dagg nag ci ay cëram di ko jaay. Kon wax ak Yàlla jot na.
Imam.
Aywa.
Ni'mal abdu.
Ni'mal abdu.
Xanaa mooy bii jaam.
Non, ni'mal abdu mooy jaam bu baax la. Xam nga ni'ma bu ko Yàlla wax, ku Yàlla ne baax nga, sëñ bi, kooku rek a baax. Te ni'mal abdu, gis nga mu nga commencé woon ci waskur abdana ayuba.
Kii bii Abdana.
Moom la ko mujjee, waskur abdana ayuba isnaada rabbahu.
Fàttaliku sunu jàmba.
Fàttalikul sama jàmba ayuba.
Ndeysaan, sama waaja.
Sama waaja ayuba, ndeysaan. Bi mu waxee ne rabbi anni massani shaytaanu bi nusbin wa asab.
Imam, li neex na de.
Waaw, dafa neex lool.
Di wax yonent bi.
Waaw, dafa neex lool.
Ni nga fàttaliku sama waaja.
Fàttalikul sama waaja, waskur abdana ayuba.
Ndeysaan.
Ci biir waxtaan jeeg yonent bi, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu encore.
Ni'mal abd.
Waaw.
Bii jaam.
Maanaam bii jaam rek mooy ki baax. Ni'mal abdu, maanaam jaam bii rek mooy ki baax.
Xam nga football, imam, daan góol bi, suñu góol bi saay.
Waaw, so.
Waaw, suñu góol bi.
Mais Yàlla mu ne jaam bii kese moo baax, ni'mal abdu.
Ni'mal abd.
Waaw, ni'mal Jaam bii rek moo baax.
bii jaam.
Kii rek moo baax. Xoolal Yàlla avant muy tàgg Ayoba ne ko moo baax, xoolal fi mu ko jaarale.
Ah, waxoon nga ko de, nee na Yàlla de, Yàlla moom.
Yàlla mënul xaritam.
18 ans de patience.
18 ans de patience.
D'endurance.
Waaw, doo ko wax ne inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awaab, ndeysaan.
Ñun 2 ans ñu salit.
Waaw, jaam bu baax la, parce que coow li yëpp daf koy delloo borom bi. Innahu awaab, waaw, yëpp daf koy delloo Yàlla.
Awaab.
Awaab mooy kuy dellu ci Yàlla. Waaw. Bu ko Force bu rëy la.
Mais imaam, loolu kon force la de. Di fàttali ci borom.
Waaw, force bu rëy la.
Bu mettee rek nga delluwaat ci sa borom.
Sëñ bi, doomu aadama sëñ bi Bu neexee ci sa borom, bu naqaree ci sa borom, parce que nag sëñ bi, Yàlla Waaw, Yàlla fi nekk.
Loolu beneen énergie la. Yàllaa fi ne.
Bu neexee Yàlla la, bu naqaree Yàlla la. Moo tax alhamdulilahi ala kulli xaal ak alhamdulilahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat, ñaari cant yooyu moo fi nekk. Alhamdulilahi ala kulli xaal mooy dafa métti, mais nga jàpp ne neexoon na dem.
Bi ni'mati tatimu saalihaat.
Waaw.
Kon bu neexee ñuy sant.
Waaw.
Mu metti ñuy sant.
Yonent bi def ni, maanaam ajaban li amril mu'min, mu ne dama yéemu ci mbiru ku gëm Yàlla. Yonent bi, ajaban li amril mu'min. Ñu ne ko lu tax? Mu ne in amruhu kulluhu lahu xeer. Ku gëm Yàlla léppam yiw la ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne in asabathu sara'u shakara fa kaana xayran lahu, wa in asabathu dara'u sabara fa kaana xayran lahu. Su ko Yàlla joxee xéewal day sant, sant gi nekk xéewal. Su ko Yàlla tegee nattu day muñ, muñ gi nekk xéewal. Kon ku gëm Yàlla pertuwul ci ñaari xaal yëpp, sëñ bi. Boo amee xéewal sant Yàlla, Yàlla dolli la. Soo amee mettit muñ, muñ gi Yàlla jàppale la ci, ndax inna Allaha maa sabirin. Waaw, Yàlla mu ne ñii muñ laa àndal. Kon ayo baa ngi noonu ci suratul
Soratu na nekkoon soratu Sod.
Soratu Sad.
Dañuy dugg al anbiya.
Demal soratu Anbiya nga xool.
Mbokk yi, kon yéen a ngi topp seen tafsir alquran fii ci i rajo 90.3 ak si ITV. Ñi ngi tafsir 2.0, mooy thématique. Te ñu tànn yonent Yàlla Ayub alayhi salaam. Muy yonent boo xamante ni Yàlla dafa nattu woon. Il avait vécu 18 ans si endurance. Imaam, dañuy dugg surtout Anbiya. Kon mbokk yi, dañ dem Anbiya verset 83.
Aywa.
Ñi ñuy bàyyi xel. Wa Ayuba iz naada rabba.
Xam nga fële waskur abdana Ayuba, suratu Sad.
Oui.
Waskur abdana Ayuba isnada rabbahu anni massani seytaanu bi nusbin wa asab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Léegi nag wa ataynaahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab. Mais boo demee ci suratu Anbiya, daf ne yonent bi wa Ayuba isnada rabbahu, maanaam wa Ayuba. Fële waskur abdana Ayuba.
Oui.
Fii nag wa Ayuba rek la wax. Wa Ayuba, yow yonent bi, is fàttalekul naada ba mu ñaanee rabbahu boromam.
Naada.
Waaw, naada ne bu nee nidaa ci imam puy woote la, mais bu nee nidaa ci Yàlla moom du'a la. Moom laa la waxoon.
Ñaan.
Waaw, is naada rabbahu, mais fàttali ko ba mu ñaanee boromam. Imam, dinañ ci jàngat rapport feebar ak ñaan. Dama lay waxal tuuti. Dinañ ci jàngat diggante feebar bu wàcc ak ñaan. Dama lay wax rek, man bi corona bi ñëwee dama naan le man dama gëm ñaan, maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Xoolal, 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 xoolal Ayuba 18 ans yëpp uyuma ñaana ko fi jëlee ñaan.
Moom daa ñaan nag.
Wa Ayuba isnaada rabbahu anni masani shaytaanu bi nusbin wa asab. Dégguloo ko? Yàlla ne ko lan? Urkud bi rijli. Kon moom ci ñaan la Yàlla nangu feebaram jeex.
Kon moom vaccin am ñaan la.
Vaccin mooy ñaan. Ñaan moo gën a garaaw vaccin. Dama la koy wax toujours.
La ilaha illallah.
Xam nga vaccin dañ naan bu la dalee wala bu ñu gis sax ñu Waaw, day prévenir.
Day prévenir. Waaw.
Day prévenir bu la dalee du garaaw wala bu la dalee bu wér.
Parce que principe vaccin.
Aywa.
Dañuy jël virus bi wala microbe bi, néewal ko doole, dugal ko sa biir yaram, sa yaram seen ko créé ay anticorps.
Dañ war a man Microbe bi laa bëgg ñu jël ko, mais bëgguma jël virus bi. Buñ maanaam bu ñu ma jox virus bi di daw virus, ñu may vaccin virus moom saa waay.
Mais dañu koy néewal doole.
Waay waay, ba néewal doole. Nañ ma vaccin leneen, mais d'accord uma ñu may vaccin virus bi, d'accord uma ci. Yaa imam.
Déet waay.
Jàppal wa Ayoba isnada rabbahu, fàttalikul yow yonent bi Ayoba keroog ba mu ñaanee boromam ne ko lan? Rabbi anni massani yadurru wa anta arhamu rahimin. Ok, xoolal foofu rek.
Est-ce que
Rabbi, yow sama borom, anni man kat massani yadurru, damaa feebar.
Ndeysaan.
Mais ya est-ce que Yàlla xamul ne daa Ayoba daa feebar? Yàlla xam na ne daa feebar.
Ndeysaan.
Ah.
Mais li teggin la de.
Rabbi anni massani yadurru, man Yàlla man de feebar naa lool, wa anta arhamu rahimin, te yow yaay médecin bu mag bi.
Borom bi, man daa yaram bi sutante na.
Yaram bi dal sutante na te yaakaaruma ci kenn, jëw ma ci kenn kurul yow.
Allah.
Allahu akbar.
Foog 18 ans.
Mais wa anta arhamu rahimin.
Arham taf ismu tafdil.
Arhamu rahimin.
Muy tagg Yàlla.
Waaw, muy tagg Yàlla foofu.
Ismu tafdil.
Waaw, gis mënuma jëm fenn lul ci yow, parce que nag Yàlla ko teg feebar boobu. Xam nga dorro buñ ko waxee mooy feebar.
Allahu akbar.
Buñ ne ad darru bil fathi mun na gën a yaatu. Durru moom feebar rek lay firi durru, mais darru moom mën nay doon yeneen.
Feebar mën na nekk ci biir dara.
Waaw, mën nay ne ci feebar, mën nay doon ci sa bakkan, lor lor.
lor rek. Mooy lu neexul daal.
Voilà, mooy lu neexul.
Waaw, mooy
mën na ne ci sa njaboot, ne ci yow nem, mais moom li ko dal rek la wax Yàlla. Inni massaniya durru wa anta arhamu rahimin, suratul Anbiya. Yow Yàlla, dama feebar te aw ma benn hôpital bu ma jëm nag lu dul ci yow.
Est-ce que
Amul benn médecin bu ma yaakaar lu dul yow, amul benn vaccin bu ma yaakaar bu dul yow. Mooy wa anta arhamu rahimin. Ah, lan la ci teg?
Fa sa jaaba.
Mais merci, fastajabna lahu, Yàlla mu ne man nangul ko li ma wax.
Fa ci saa ci.
Mais fa u sababiya.
Amul dara.
Parce que ñaan gim ñaan moo tax Yàlla nangul ko ko ci saasi. Mais sëñ bi, kon ñaan wóorul. Dama lay waxal, ñaan wóorul.
Ak a wóor.
Ah, ñaan wóorul. Wa Ayuba isnaada rabbahu anni masaniya durru wa anta arhamu rahimin fastajabna lahu. Defe naa moo ci topp.
Maa la ko wax, amul dara.
Ci saasa.
Dara xaju si.
Sa fa ay mën na nekk fa u sababiya, ñaan ngee tax Yàlla nangul ko ko. Fastajabna lahu, ah.
Fa kashafna.
Fa kashafna ma bihi min durrin. Yàlla mu ne ma rocc ci feebar bi, ma xëcc ci feebar bi, rocc ko.
Ma désactivé.
Ma désactivé feebar bi.
Virus bi.
Voilà, ma désactivé virus bi, mu jax takk ci moom.
Kon Yàlla day désactivé.
Mais Yàlla désactivé virus mu jógee ci àdduna bi, looy wax nii.
Allahu akbar.
Mais nag ci ñaan la ko Yàlla désinfecté, attention. Waaw, ci ñaan.
Fa kashafna ma bihi min
Waaw, fastajabna lahu la wax.
D'abord.
Bam ñaanee.
Waaw.
Man nangul ko li ma ñaan, mais ba pare nag fa kashafna ma bihi min durrin, man Yàlla ma rocci feebar bi ne ci moom.
Désactivé virus bi.
Ah, désactivé.
Il n'est plus virulent.
Waaw, déedéet. Ah.
Mu nekk.
Ba pare nag wa ataynaahu ahlahu wa mislahum maahum la ca tegaat.
Ma delloowaat ko lépp.
Delloowaat ko lam pertoon yëpp ci feebar bi. Yàlla delloowaat ko force, delloo ko alal ja,
Jarbaat ka waxambaane ga.
Soxna si moom bi mu ko gisee def na ko, bi mu ne waa ji bi mu ko gisee def na ko danga may niru sama borom kër ba muy Ba mu nekkee xale.
Ba mu nekkee xale. Ba muy xale bu góor.
Ba muy xale bu góor.
Bu toll si jamonoom.
Waaw.
Ndeke waajal.
Xam nga ne seen feebar, boo feebaree sa yaram day tas.
Waaw, est-ce que
Nit ku feebar, feebar yal na ci Yàlla musal.
Allahu akbar.
Yal na Yàlla musal ci feebar. Yal na fi Yàlla jëlee jàngoro. Jàngoro baaxul sax.
Ndeysaan.
Dafay changer nit.
Allahu akbar, waaw.
Dafay changer nit. Ndax métit la nit mënut a dékku.
Day bouleversé.
Merci, day bouleverser sa xel.
Waaw.
Da ngay dem yàgg sax sa xel sax day Waaw, sa psychologiquement dootoo nekk.
Bouleverser psychologique.
Feebar baaxul sax.
Bouleverse.
Waaw, feebar baaxul. Moo tax Yàlla ne fa kashafna ma bihi min durrin. Gisoo bi mu koy rocci?
Waaw, ci saa si.
Ci saa si la newoon ca moom ci répp laa rocci ba mu jeex tag. Ba pare nag wa aataynaahu ahlahu wa mislahum maahum. Ndeysaan, delloowaat ko doole jaag, alal jaag, force baag, mu gën a nekkaat xale, gën a rajeunir. Am déet?
Ngay rahmatan min indina.
Yàlla mu ne rahmatan, loolu yëpp xéwal na, min indina, bu bàyyee ko ci man Yàlla.
Wa zikra lil abidin.
Wa zikra lil abidin, ak di ci fàttali jaamukatu Yàlla yi. Ak di fàttali Lil abidin, di fàttali jaamukatu Yàlla yi.
abid la wax.
Ok, wa zikra lil abidin, gis nga ko. Kon yii fii suñ borom la sëñ bi, ah. Ña feebaroon dal sëñ bi 18 ans, pandémie boo xam ne Ayoba li ko dal mosuma gis comme dal ci àdduna bi. Alxuraan ma ko nettali. Mais daal fan la ko fajoo? Dellu ci Yàlla rek ak ay ñaan rek, wax dëgg Yàlla. Isnaada rek ngay dégg. Isnaada kan lay ñaan? Rabbahu. Waskur abdana Ayoba isnaada rabbahu. Wa Ayoba isnaada rabbahu rek ngay dégg. Te bu ci ne rek anni massani shaytaanu bi nusbin wa asab fii wa anni massani durru wa anta arhamu rahimin. Waaw, moo taxit xoolal, fastajab naa ci diggante ba ca saasa, amul feneen fu ko Yàlla yebal. Fastajab naa lahu. Waaw, man nangul ko la ma ñaan parce que vraiment, ah, fa kashafna ma bihi min durrin. Gis nga ko, roj ci feebar bi nekkoon ci moom ba mu jeex tag. Kon yëpp ci ñaan la amee. Kon yaa imam, dama nañ ci gis rapport, xoolal rapport diggante bu Yàlla wàccee, moo xam feebar ak lu mënta doon. Ñaan, force ñaan, force du'a.
Force ñaan.
Waaw, force ñaan.
Maanaam ñaan dafa am benn force bu extraordinaire.
Dafa am force boo xam ne dara amut benn ba maanaam force bu dara amut. Moom la am. Force bu dara amut la am parce que ñaan, gis nga ne dañuy wax ne ñaan. Yonent bi nee na addu'a huwa al ibada.
Ndeysaan.
Yonent bi nee na ñaan mooy jaamu Yàlla.
Ñaan rek kay.
Ñaan kese mooy jaamu Yàlla.
Est-ce que
Waxul ni koor ak dem Màkka ak yi nga ko yaakaaree, def ne daal addu'a huwa al ibada. Am na fa mu ne addu'a muxul ibada.
Ndeysaan.
Maanaam jaamu Yàlla su fekkee bopp la, ñaan Yàlla mooy yor gi. Yonent bi ne ñaan kese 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 mooy jaamu Yàlla. Xam nga pourquoi? Imam, Yàlla li mu bëgg, Yàlla li mu bëgg ci tawxiid ñu jagleel ko ko, ñaan dajale na yëpp.
Ndeysaan.
Ñaan dajale na yëpp.
Est-ce que
Xam nga soo ne rabbana, xoolal imam, reconnaître nga ne am nga, am na.
Oui.
Ku fi nekkul doo ko ñaan di sax.
Maa la ko wax.
Kon jamono bi ngay ñaan Yàlla, reconnaître na nga ne Yàlla am na, allahu mawjud.
Ndeysaan.
Deuxièmement, Yàlla may ma, jàpp nga ne am na, ku amul doo ko ñaan.
Bien sûr.
Jamono bi ngay ñaan Yàlla, jàpp nga ne ku baax nga, ku baax la. Kon ñaan dafa dajale critères yi tawhid yëpp, dafa dajaloo ci ñaan. Moo tax yonent bi ne addu'a huwa al ibada.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla li nga man, lim la mën a jox ci ñaan, mënul la ko jox fenn saa waay. Daf ko wax ud'uuni astajib lakum, yonent bi. Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'ani falyastajibu li la waxoon, wal yu'minu bi. Am déet? Waaw sëñ bi. Kon kay sëñ bi, yëf yi ñaan la. Kon nga gis ne ayo baa ngi noonu, yaa imam.
Très bien.
Vraiment, vraiment.